Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.
Mbokku internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ne dellu seeti nan rek ci événement yi nga xam ne baaxoo nan di leen ko dégtal, mbokku internet yi, muy fu diine am wala jamono lu mu mën a xew, lépp loo xam ne soxla ngeen ko di ko baaxoo xaar ci Bour Gueweul TV. Mbokk yi, dellu si nañ ci. Tey nag ñi ngi fii Géejawaay, rond-point Mor Fadam. Serigne Seydou Sy communicateur, mbokk yi, Seydou Sy communicateur, ngeen xam ko, ngeen min ko, muy ku baax, di ko bëgg lu baax. Tey muy sant Serigne Touba Serigne Fallou, at mu nekk nag mu di ko def. Ren yamook dimanche le 26 juin 2021, mbokk yi, am fii ci Géejawaay, muy sant Touba Serigne Fallou. Mbokk yi nag, autorités yi ñu ngi ci biir baas bi, jàngkatu xasida yi ñu ngi ci baas bi, ñi nga xam ne ñooy parrain yi ak marraines yi, ñëpp ñu ngi ci biir baas bi. Mbokk yi, bëgg nañ lépp lu fi bawoo, incha Allahu rabbi, danañ leen ko dégtal, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bii di Bour Gueweul TV, incha Allahu rabbi. Kon ren mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay, incha Allahu rabbi, lépp lu fi bawoo rek dinañ leen ko dégtal, incha Allahu rabbi. Serigne Seydou Sy mu Serigne Fallou moo woote fii ci Géejawaay. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu dugal leen ci biir, toppal leen événement bi. Jërë ngeen jëf. Waxe ba tey ñu ngi ci bisu Serigne Seydou Sy. Kii nag di Peex, di rakku Ablaye Mbaye Peex, di communicateur bu mag, ku wax rakku Ablaye Mbaye Peex. Tey Seydou di seen nawle, di seen mbokk taalibe, woote fii ci Géejawaay, sant Serigne Touba. Looy wax mbokk yi lay seetaan?
Jërëjëf, ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant Serigne Touba Mbacke mi tax ñu tal ko, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Bis bi Seydou daana ko def, waaye sëñ Fallou taxal mu koy def, waaye ren jii mu tollantiwaat ko. Seydou doon nit ku baax. Ku gis baas bi xam ne bis bi tey bisub sëñ Bamba la, waaye ku gis baas bi tey xam ne bis bi tey bisub sëñ Fallou la, ndax ki ko woote taalibe sëñ Bamba la, taalibe sëñ Fallou la, di nit ku baax, doon géwélu communicateur boo xam ne lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Di ko ñaanal Yàlla na sedd guy. Ku gis mbooloo mi xam ni gëm sëñ Bamba rek ko wóor. Tey fii tey sëñ Bamba rek fi ne. Xoola baas bi ni met, mais Seydou toll foofu, te ku Sëriñ Fallou fat doo fanaan bit. Maa ngi bég si yow.
على زين غرا تبارك الفضيرا ñol maga وين على ماء القرى وسرب بالمطهر يقوم ci nabi يناور قلب السراب من ذلك الماء المجاب والقلب يعين النعاب وأنت ci nabi إحياء مولد البصير يحمي الإيل والدروب في سفار الصدور. Borom Tuuba Madina إحياء مولد البشير يحمي الإيل والدروب في سفار الصدور. Borom Tuuba Madina إحياء مولد البشير يحمي الإيل والدروب في سفار الصدور. Njol Makka salal خير البشر باخر يديم للبشر بالوصل ci nabi يا ملحي من قد وفقا سل على من خلقا والخلق ما خلقا. Njol Makka يا ملحي من قد وفقا خلقا والخلق فاق كلها كالخلق. Ñu màggal يا رسول الله يا ملحي من قد وفقا من خلق والخلق فاق كلها كالخلق. Ñu màggal يا رسول الله يا ملحي من قد وفقا من خلق والخلق فاق خلقا كالخلق. Màggal leen يا رسول الله يا ملحما قد وفقا من خلق والخلق فاق خلقا. يا رسول الله يا ملحما قد وفقا من خلق والخلق فاق خلقا كالخلق والتسلم. Yonnen قد كان ذا توسط قد جالس ولم يكن بمفرط
ولم يكن بآدم.
Sunu yonnen ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Ca Yàlla بل ما كل من سما
بمنتمي لآدم.
Borom daaru ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Ca Yàlla billaay Cerno màgg na.
بمنتمي لآدم.
Borom daaru ولم يكن متحما ولم يكن مكسما billaay Cerno màgg na.
بمنتمي لآدم.
يا رسول الله ولم يكن
يا رسول الله ولم يكن مكسما.
Billaay Cerno màgg na. Ñu màggal borom daaru ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Ca Yàlla billaay Cerno màgg na. Borom daaru ولم يكن متحما. Billaay Cerno màgg na. Baay Seex Awa Balla ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Sama laay Cerno màgg na. Borom bayteeg maqaama ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Ca Yàlla billaay Cerno màgg na. Borom bayteeg maqaama ولم يكن متحما
ولم يكن مكسما.
Ndeysaan billaay Cerno màgg na.
Ci jiital njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gi nu nekkal ci barab bi. Sànq rek am na ku koy wax, di wax ni njabootuk borom Touba ñoo ngi ci barab bi. Lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. Loo am ko wax lu am solo, suñ maamun loo gaydal la, ah dafa wax léegi ni ñoo ngi sol lu cher, ñoo ngi war oto yu cher, kenn ku ne naan maa ngi sant Yàlla, te borom Touba kese la. Borom Touba kese la. Bu dee borom Touba kese, ku sant sant woo xam ni ñun liñ ko miinee mooy doon chrétien, te borom Touba waxoon maamam jërëjëf sax, war na noo doon jaamu kooku. Ñu xaw ma dégg nañ li ma bëgg a waxam déet. Riir mépp sëriñ bi la, riir mi yépp sëriñ bi la. Fu ngeen mës a dégg coow ci yoonu murit, lu mu sori sori, benn jërëjëfu borom Tuubaa moo ko fa yóbbu, benn jërëjëfam. Waa ñi daggee ci moom nag, benn jërëjëfam laa wax, waxuma jërëjëfe borom Tuubaa de, dama ni benn jërëjëfu borom Tuubaa. Kooka yor coow la ak coowam la, la muy bëri yépp laa la wax, li muy wër wër àdduna, Cheikh Ahmadou Bamba ko waxoon jërëjëf, sa borom nee na gërëm na la, moo yóbbu foofa coow la. Li ngeen wax, ku ko wax toppandoo na Yàlla, waaye ngeen baal ma, ñaara ngi: ku ko wax toppandoo nga Yàlla, ku julli ci yonent bi toppandoo nga Yàlla, ku sant borom Touba toppandoo nga Yàlla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ya ayyuha allazina amanu sallu wa sallimu. Maami Sëñ Seexu mi Mbàkke mii moo teg loxo bi ci dënd bi, joxar bi sama borom ni ko dajale nga sa armée bi ba ñëpp toog, nga ni ma Ahmadou Bamba jërëjëf, chakartani inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Am na loolu gore di képp la. Chakartani la Sëñ Tuubaa wax Yàlla. Xanaa waxu Yàlla gën a foor ci wax yi. Alxuraan mi nu wax ni waxi Yàlla la, Sëñ Tuubaa nee na nu wenn xaraf ci alxuraan moo gën njool Makka. Wa xarfuna alwaahid min alqur'ani afdalu min nabiyina al adnaani. Kon waxi Yàlla foor na de. Ah, Moo ne Ahmadou Bamba jërëjëf. Chakartani la ko wax. Nan jox cër sëriñ bi. Ñoo ngi jël nuyoo bi jëm ci kilifa yépp di ko teg ci loxol sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mii, moom Cheikh Mouhamadul Fadal, moom Cheikhna Ahmadul Khadim. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaara di feddali taalibe gi yaag sa njaboot gi nga toogal, ndax fii nga toog yaa fi toogal sëñ Abo, waaye yaa fi toogal Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ba noppi toog fi sa jotaayu bopp ndax Seydou. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Ñoo ngi nuyu mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadoul Basir gi nga toogal, ba ci njabootu Alaaji Mouhamadou Lamine Baara gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di dugal ci yow, ndax sëñ Fallu Mbakke nag Yàlla dogal moom sëñ Fallu moo waxoon biatu bu nu wëtiya bil iraada. Am na ku ko mas di jottali sax ba ne Alaaji Fallu Mbàkke nee na taalibe rek la bëgg doon. Muy ko déet, du ma taalibe de, damaa ne ci biir sëñ bi. Bal ma xaq, damaa ne ci biir sëriñ bi. Fi mu toll ñoom ñii kenn bugg ci di kenn, ndax yaa gën a jege sëñ Fallu, yaa gën a jege sëñ Touba. May nuyu sa bokk yu baax yi ñu dara jaale bis bi, seen way jur wa sëñ Mouhamadou Hawa Balla. Jotaay bi war naa mën a ne damay faral di wax ni bu fekkee sëñ Modou Awa Balla, saa buñ ma koy waxtaane loo, dama naan ñaari baat ci sëñ Modou Awa Balla doy na. Dama bëgg li may wax ñu déglu ko. Sëñ Modou Awa Balla, ñaari baat ci moom doy na. Sëñ Modou Awa Balla, Cheikh Ahmadou Bamba ko wax ni boo ma téyelee sa baay Cerno, nekkal ma fa, téyel ma ko, na nga noppee ñoddi noppee jañ. Koo xam ni sa ñoddi ak sa jañ borom Tuubaa ko yor, ñonga am déet. Alaaji Fallu Mbàkke, bu fekkoon jubóo gi Yàlla gouvernement la, sëñ Falluy président de la République, moo ni sëñ Modou Awa Balla jubóo na ak Yàlla. Ndax dégg nga ma? Jubóog Yàlla su doon gouvernement, Alaaji Fallu Mbàkke président de la République, moo ni sëñ Modou Awa Balla jubóo na ak Yàlla. Ceerno ko andi mook sëñ Ibra Fat Ñang Darul Mooti. Ceerno ko andi mook sëñ Ibra Fat Ñang ak sëñ Mouhamadul Habib ak sëñ Cheikh Awa Balla way jur sëñ Mamor mi. Sëñ Abdul Xaadir, maa ngi lay nuyu. Ñii la Ceerno andi ak seen kaamil ya, ak seen kaamil ya, Mbakke yaram, ak seen kaamil ya jox borom Touba. Sëñ Touba téye ñii ni sëñ Modou Awa Balla ma ca mag Momadou, na nga dellu téyel ma sa baay Ceerno. Boo ko téyee na nga noppee ñe ñoddi noppee jañ. Sëñ Touba moo ni sëñ Modou Awa Balla bul ñoddi bul jañ, lu ci jot ci yow maa koy def. Bu moo tax bu ma sànni xaa dina baax, day baax ba àddunay tukki, waaye bu ma sànni xaa accam dootu baax. Sëñ Modou Awa Balla bi sëñ Fallu ubbee jumaay Touba, entrepreneur bi daa ñëw nuyu ko ni ko sëñ Modou Awa Balla damaa woolu, ndax nee na daa bëgg a tàmbali jumaay Darul Moxti. Mu ne ko ah, xaw ma yor na xaalisam déet de, na nga gaaw dem, xaw ma yor na xaalisam déet, xaw ma denc na xaalisam déet, waaye jubóo na ak Yàlla. Modou Awa Balla jubóo na ak Yàlla, na nga gaaw dem. Ki gën a jubóog Yàlla ci nit ñi moo seede jubóog Yàlla ak sëñ Modou Awa Balla. Ki Yàlla gën a déglu ci nit ñi moo wax sëñ Modou Awa Balla bul ñoddi bul jañ. Ngeen baal ma xàq sax, maa ngi koy def nit, xam nga man fanatique laa. Sama waxtaan amul sëñ Tuubaa nit la. Waaw, waxtaanu Saliou Samba amul sëñ Tuubaa nit la, parce que su fekkee nit la mësta def lu nit man moom. Léeg-léeg ma dégg ñu koy niteel nag, léeg-léeg ma dégg ñu koy niteel. Sëñ Tuubaa dafa am forme boo xam ne bu ci ñëwul woon gars yi duñ ko ñemee, du leen mën a jariñ. Moo tax mu jaar fi mu jaar ñëw, waaye sëñ Tuubaa bokkul ci nit ñi. Sëñ Bay Jaxate nee na ndaw rek laa, lu ni ràpp ak mag ma mag ca ña mag.
Ndeke ña mag borom Tuubaa ca mag, ma mag ca ña mag, mu def ci man jëfi mag, may mag te naa te ne ndaw. Mu waxal boppam ajabani rahmanu qablal xalqi 70,000 sanatin, 70 000 ans la Yàlla d'accord ak man. Qablal xalqi nag léeg-léeg nga dégg koy firi naan bindaguñ aadama ak bindaguñ awa.
Moom la tuddee sëñ Basir.
Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Mouhamadoul Basir moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ndeysaan sëñ Basiru moom sëñ Basiru. Waaw kay, lii sëñ Touba rek ci la am, lii sëñ Touba rek la am di ñu tudde la nit nga bëgg ci moom, yaakaar ko ba tuddewaat ko sa doom. Programme sëñ mag bi leen la. Maa ngi nuyu sëriñ Mouhamadou Mbacke Abdoul Wudud kee sëñ Afe maamam moo remplacé borom Touba ci jàkka ji. Ku nekk sab cër, waaye cërub sëñ Afe doy na ko toll ni Ahmadul Mbacke yu ki ko remplacé ci jàkka ji moo ko ne woon mut ñang. Léeg-léeg nga dégg kuy nettali naan mu ni ko sëñ Afe deet, sëñ Touba mut ñang la daan wax wala Ahmadul Muxtaar, noonu la daa wooye sëñ Afe. Ma bokk ak maam Cheikh Anta ñaari way jur, maami kii sëñ Touba mut ñang la ko daa wooye, ndax sëñ Ahmadou Maxtaar ñang ma doon sëriñ Afe la ko tudde. Nii nuy waxe Sëriñ Touba noonu lañ daan waxe sëñ Ahmadou Maxtaar ñang mooma sëriñ Afe ca Jolof. Sëñ Ahmadou Maxtaar ñang sëriñ Afe Jolof moom lañ tuddee sëñ Afe maami sëñ Modou Abdoul Wudud mii. Sëñ Touba ni ko mut ñang fi ma daa taxaw di jiite jaam ñi, suñu noddootee te gisoo ma fi, na nga fi taxaw. Maa ngi kii sëñ mag beeg ko wax de. Sëñ mës naa génn mu taw guddi rek ñu fatu rek mu taw, ñu xëy ñépp dem ci tool yi. Sëñ mag bi génn gisul ku dul sëñ Afe. Mu ne ko mun ña nga na fere yi? Mu ne ko danoo dem ci tool yi. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko am ceebo daa am, dañoo sebulu. Mu ne ko yow nag mun ñang? Mu ne ko Mbàkke man maa ngi ci yow, sama am ni ko maa ngi ci yow. Sëñ Tuubaa ni dënd ba yàgg ni ko mun ñang maa gën a woomum ceebo.
Waaw man ci ñàkk de.
Sëñ mag bi ni sëñ Afe maa gën a woomum ceebo. Gaa ñi bari nañ dem nañ ji, sëñ Afe rek des ak borom Tuubaa. Oh sëriñ Mbàkke Murit, sama sëriñ, sama sëriñ, sama xarit ñëw na. Sëriñ Mbàkke Murit di sëtu sëñ Mbàkke Saalum, waaye di defaru sëñ Saalum Mbàkke nag. Nit ku baax ñëw na. Bal leen nu xaq, bal leen nu xaq yéen ñi toog nii. Lii Seydou woote moom la nu dese nun murit yi. Maamun Lo, ñun sant rek a nu dese. Xam nga lu tax sant nu dese? Ahmadul Mbàkke yu la ñëpp ñàkk, ñun ñu am ko. Ma ni sëñ Touba moo amul fudul fi ñun, te fu mu ne woon ku bëgg dara danga ko jëggaani, mu dimbali lu ba feeñ fi ñun, garanti nu sunu àdduna ñu koy yaakaar alaxira. Moo tax sant rek a des ci murid yi. Seydou nag sëñ Fallu Mbàkke mi muy sant kadob sëñ Touba la. Maa ngi nuyu soxna Maymunatu Alaaji Baara, waa jigéen ñi ci lañ bokk. Baye Moussa Ka waxoon, xam naa ni dugal na boppam ci bàyyam sëñ Seexu mi sëriñam, waaye sëñ Moussa moo waxoon ba muy way soxna Muslimatu Mbàkke ni jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ab lugukat xàmmeewu leen ca jat ya, jaan jum ca doon boo ko lugul mu rey la, ku xeeb jigéen ñi Bamba doo am yàlla. Ba muy way soxna Mbenn Ngaabu la ni pendam lu gën tubéy la, jar naa raamal ndax meteel ga moo gën kaala yañ xaraamal. Maa ngi nuyu doomi sëñ Bés Fallu yu jigéen yi, soxna Mbenn Baara ak Mam Sey ci lañ bokk. Wax naa la léegi ni ku sant sant wunu yaakaarewul ni ab jullit nga, te sëñ Tuubaa waxoon jërëjëf samaam, ñun nangu nañ ci sab jaam, ndax lu nu am borom Tuubaa la. Bi mu fi ñëwee l'islam bi demoon na ba sori. Bu fekkoon mën nañ koo misaal ci l'islam ci xalu sawara, nasaraan bi tànk na potu ndox ba tiim ko sotti des ci. Cheikh Ahmadou Bamba kot moom rek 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 moo fexe ba nangu potu ndox bi Turi ko ca àll ba wut gànji ñëw xam ba mu tàkk fu ne mu tàkk fa. Tey jii ku julli ba sëlmal te fekkuñ la foofu, santal Cheikh Ahmadou Bamba. Islam ji Sëñ Tuubaa ko garanti. Sëriñ Fallu Galas Lo moom sëñ aboom Sëñ Fallu. Moo tax Sëñ Fallu Mbàkke boo masaan na tudd dara sax naan la déedéet, borom barak bi rek. Te wax naa la léegi ni bu fekkoon jubóog Yàlla ab gouvernement la, Sëñ Falluy président, waaye jubóog yi ak jubóog Yàlla ga yëpp Sëñ Fallu Mbàkke Sëñ Tuubaa rek la teg bët. Borom barak bi rek, borom barak bi ku ko xam, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke nee na ku la ko gën a xam gën la koo ragal. Moo tax bu ma déggee ci baas yi muy am ay caw yenn affaires yi, damay bëgg a daw dem. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, Sëñ Tuubaa dañ koo war a ragal. Saliou de amul ku muy tiit moom ku dul borom Tuubaa. Man Sëñ Tuubaa rek laa ragal. Moo tax su ma nekkee ci baas dégg yenn incident yi, damay tiit ba yaakaar ni baas dina daanu suñ kaw. Bu ñu duggatee ci baas yi ñu wooteel sëñ bi, nañuy def tekk di bàyyi xel kooka nu ko wooteel. Waaye kooka goneem yi sax duñ moroomu gaa yi. Baye Moussa dani ko karamaati rijaala yi sa mbuubitim nekk place yan war a màggal la say goney toog. Sëñ Mbay ni ko murit yii mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Wax ji bu bis penc baa ñu xam ne lu wér la woon. May wax ne ku wax wax ba noppi joxe rendez-vous bis penc, war na noo xam ne li nga wax dëgg la. Sëñ Abdou Khadir Mbacke mu baax ma daa waxoon ni kaw suuf pexe la baaxoo, waaye biir suuf dëgg fiy dox. Waaw, bu fekkee biir suuf dëgg fiy dox, yowmal xiyaam lu fay dox? Maami dëgg. Waaw, ku wax wax ba noppi joxe rendez-vous yowmal xiyaam, war na noo xam ne li nga wax dëgg la. Jërëjëf Samb soldat.
Moom sëñ Bamba rek.
Dongoy borom Tuuba yi yemuñu woon ak ku Yàlla sàkk. Cheikh Ibra Fati maami ñii bu génnoon ci loxoy borom Tuuba, fu mu dem mooy doon seen kilifa ci lislaam bi. Amul kenn ku mel ni borom daaru feneen, kenn niroowul ak Ceerno feneen. Sëñ Tuubaa njëkk ci moom, moo mujj ci moom. Seydou def na lu garaaw. Bisu Sëñ Fallu nga tudde ko Cheikh Ibra Fati, sëñ mu dow balla. Ah, Sëñ Fallu ni woon Baye Ceerno jàngal na nu ban ni ar mu yar nu ban ni nër yee ñu ban ni jar. Baye Ceerno mooy sëñ bi. Seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Ahmadu soxna bu soo jur Astalaw be mu jur Astawaalo, Astawaalo jur soxna Fati sa mu jur Ceerno, Astalaw bay jur soxna Fati sa mu jur Ceerno, Astawaalo jur soxna Jaara mu meññ sëriñ bi. Seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke, ñu dellu bokk benn baay am barke. Cheikh Ibra Fati Sëñ Tuubaa jiitu ci moom, moo mujj ci moom. Wax naa fii ni Ceerno mësta am kërug boppam. Darul Mooti gii mu mujjee, Sëriñ Tuubaa yónni Sëñ Xamsatu Jaxate ni ko na jàng ba barab sàngam, bu xëyee mu fekk ko Mbàkke Kajoor. Kër ga tuddee naa ko Daarul Mooti, neel Ceerno lu ko fa fekkul dama koo amul. Sëñ Xamsatu jërëjëf. Neel Ceerno lu ko fa fekkul dama koo amul. Maam Ceerno bu ko borom Tuubaa masaana woo day yéex a ñëw, ndeke day làkk kër gi. Nee na ndigal la ma fi indi woon te ndigal moo ñëw rek damay dem, xawma ndax dinaa ñëwaat. Nee na day làkk kër gi door a dem. Loolu taxoon bu ko sëñ bi woowee muy yéex a ñëw. Alaaj Cheikh Modou Fadal nag Seydou. Alaaj Fallu Mbakke mii nga xam ni mooy sëriñu Seydou si mii.
Sayyiduna Rasulullah, Sayyiduna Rasulullah, borom Madina. Tey nu delloo ka njukkal ñun. Ku sopp Muhammad Rasulullah, ku sopp Muhammad Rasulullah, ana sopp yi borom barrière or ba ca Madinatu Munawwara, bàyyi Seynab ak Roqaya, bàyyi Fatima ak Ummu Kaltum, maami Asan ak Useynu ma des Karbala, maami Cheikh Abdou Khadir Jilaani, nabi maami Cheikh Sadba, nabi maami Cheikh Mal Ayni, te mooy maami Cheikh Fallilooy. Ku sopp Sëriñ Fallu, ku.
Sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Sëriñ Fallu, ku sopp Cheikh Fallilu bàyyi Cheikh Modou Bousso. Alaaji Fallu, Alaaji Fallilu bàyyi Cheikh Modou Bousso. Ana soppa yi bàyyi Alaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nu dippe borom Mbacké Kajoor, moom la nu dippe borom guy mbind, moom la nu dippe borom kàddu gi. Ku sopp Sëriñ Bara, Sëriñ Bara yi Mamadou Lamine, magi Sëriñ Abo Mbacké Mubarak, magi Sëriñ Basiiru Fallilu, magi Sëriñ Abdou Fatah Mbacké, magi Cheikh Mourtala Juma, magi Cheikh Abdou Karim, Cheikh Abdou Karim man sama waaji, Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu, waaju la sopp daa di baax. Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilu, ku la noonu dootul baax, ku am sa ngërëm day gën di baax. Ñii di la roy mu ne sulaa doon, ñii di la topp mu ne sulaa dab, ñi sàkku Mbacké noonu di la liggéeyal yow Baay Faal bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, bu jóge ci ku tedd jëm ci siyeen. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moustapha Habsa mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mouraw Balla, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xaadim docteur mi nga xam ne mooy jëwriñu waa kër Sëriñ Mouraw Balla, moom it ñu ngi koy ñaanal ak njabootu Sëriñ Mouraw Balla gi yépp. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax itam ci bis bi ak teew bi ñu fi teew. Bi ñu fi ñëw nag, dañu ànd ak suñu rakk, kenn ci ñun, muy sëñ Mamor bu sëñ Cheikh Awa Balla, ndax sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla ñoo bokk wenn waajur bu góor ak bu jigéen. Ànd ak suñu ay doom, ànd ak suñu ay sët. Bi ñëwee itam fii ñu fekk itam koo xam te ni kenn la ci ñun, ndax moom kese mënoon nañoo bañ a ñëw, ndax sëñ Amsa bu fi nekkee doy na sëkk, matale na ko sëkk, ndax rafet ci liggéey bu rafet bi muy def fii ak taxaw gi muy taxaw njabootu borom daaru, te ñun ñëpp benn lañ, foofu ay nekk rek yóbbaale nga ñëpp. Kon sëñ Amsa mënoon nañoo teewaale ñun ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu ci mbokk taalibe yëpp, waaye nuyoo bi nag ñu ngi ci tàmbalee suñu sëriñ, suñu xarit, moom la ñuy jiital ci nuyoo bi, muy sëñ Cheikh Oumy. Sëñ Cheikh, maa ngi moom ñoo bokk wenn waajur, ñoo bokk wenn waajur ni borom daaru sëñ Moraw Balla. Waaye nag am na geneen mbokk, ndax man ku sëñ Fallou nekk sa waajur mënuma laa jël, ku bokk ci man mënoo jël sëñ Fallou. Loolu nag geneen bokk koy waral. Kon am na geneen bokk goo xam ne bokk naa kook sëñ Fallou gudul bokk googu. Sëñ Cheikh Oumy itam mu nekk suñu mag, nekk suñu xarit, nekk ku baax koo xam te ni fii boolewuñu. Maa ngi moom daa nañ nekk lu bari Italie, dund lu yàgg. Maa ngi moom ci Milan, sëñ bi da daan tëdd ci kanam, bu guddee mën ma tëddal sama ginnaaw, ñu fanaan di waxtaan ba bët set. Muy ku baax, ku lebet, ku bëgg njaboot, ku bëgg ay mbokkam yépp te nawloo leen. Loolu day tax nit bu ngeen bokkee mu nawloo la, foo ko gis fonk ko. Te sëñ Cheikh Oumy ku mu gis da lay nawloo la, def la boppam. Te ñu bokk ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp Serigne Touba rek moo ñu meññ. Te kenn ku nekk li la sëñ Touba defal na la sëkk, mën ngaa gis sa bañu sa morom. Kon Mbàkke, bu ñu dajee ci dataay bi te loolu nekkoon démb, tey doog a ñëw, loolu dinaa ko seeral ci mborom mi, ci sa baax, ci sa mbokkoo, ci sa woyof, ci koo gis def ko sa bopp. Te loolu nag Yàllaa ko jagleel sëñ Fallou. Sëñ Fallou Yàllaa ko faye Serigne Touba, ni sëñ Modou Awa Balla Yàllaa ko faye borom daaru. Serigne Touba moo ne woon lu ma am Cerno dina ko am. Cerno it Serigne Touba itam ak maam Cerno. Histoire murit nag Bari na lool, nettali yi bari na lool, waaye ku ma mën a wax ni 25 at yi sëñ bi njëkk a def comme ci àndal ak ku ko fekkoon. Waaw, loolu moom dama bëgg ñi nga xam ne ay mu aarixoon la, nga xam ne dañuy waxtaan kat, nañ ma waxtaan ci loolu. Njalbeenug sëñ bi ak njalbeenug borom daaru, kon ñoom lenn bool am na lu leen boole lu ëpp lool. Kon tey bu sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Fallou bokkee bis bi, jàpp naa ni bis gënu ko rëy. Kon bu sëñ bi nekkee, daanaka wax ji jërul guddal, ndax liñ fi war a wax yépp mooy dana ko wax moom, ndax mooy suñu kilifa tamate ko sëkk.
وفي هداك لسوى نرغب لسنا ومسنا بك من نار لا والنار أرض فاكفنا كل مساء لسنا بينك نسيم يا وكيل فكلنا إن غبين ودخيل خذنا عن السرر والسرار في آسه الدار وتلك الدار. رجعنا رحمتك يا رحيم فخير رجاء يا كريم بأخي ما أميت باللميت فضلا بسيد الأنام أدفعت نارا كيد من مولاه يحسي بلا لا إله إلا الله. طلبت منك أن أكون أبدا لك وأن تكن لي رغبة في قبل المختار خيمة وانيا واسم النغمة أدمران أبد الوجنة أنا كل سوء من أصل ومنته قبلي مواهبا تقيم صدي فترة بالمصطفى محمد أدم لنا يكرم اليما زاهرة بدنة تكرما أدلنا وعيد القار المانع العسيس والجبار لك خلائق مال والأمر ومنك يأتي منى ونذر ليلنا كل مريد ومريد وسخرا لي كل باق وزر ولما ولي البدور وصحبه وسلم وسلم في دور ربي بما يسر لزان قد فجاء بجاي أبدا لمن لله قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في عز في كل بكلا أدعو إليه محمد مواهبه لجملة خلقي ما يختار من برا ناجيت جل أهوى من وكرمني تكريم عاد وكل من لقى بريا رحمن لجميع خلق رحمة من يغنيني سرما قرآن قرا خدمة المصطفى عن كل ممننة خلقا يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى ما ضمخنا القلب من دارين بجاه أفضل من لله قد لجا. Bismillah ci barkeb Seyxi Fadilu mi buur Yàlla dollinu ay maqaama Yàlla qalbuka wala sadati maay bëgg a way tey ji ma way fi sangu góor ñépp Yàlla kooka di Seex Fallu kooka mag moo rëy mbir moo gën ñi njëkk ña gën ñi ñépp Yàlla ku mel ni moom su fee am mu ku dootu fi am te dootu am fii ci duniya wóor na Yàlla. Tey jii ma juy Seexuna ana soppey Sëriñ Fallu yee. Tey jii ma juy Seexuna Sëriñ Fallu mbër ma ni mees mboolem lu nekk ci duniya juy ne Yàlla. Murid yi xaadir yi ak tijaani ñépp nga jooy ak suuf seek asamaaw seen ndox mi Yàlla ak jant beek weer wi ak biddiw yi lépp nga jooy ak doñi ak njanaaw yeek njaay àll Yàlla malaayika ak jinne ak yeneen yi lépp nga jooy ak sabay ak xutub yaak walli Yàlla wiital na ruy ci dunya yépp kulluma ru yépp jooy nan ko ci Seex Fallu Yàlla. Mboolem lu nekk ci dunya lépp lépp ma nga jooy lu nu xam ak lu nu xamul mboolem lépp Yàlla. Masil la ñang moo la way way wii di sakkuy ngaram ci Yàlla ak ci Sëriñ Tuuba ma Yàlla. Am naa jëmam la maam.
Mbooloo mi maa ngi ñaan ku sopp Serigne Fallou nga jug taxaw ca kaw màggal bàyyi Cheikh Abdou Karim Fallou jar na ko. Loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Fallou waaye loxo.
Am naa jëmam la ma xama Cheikh Fall may na ma Cheikh Fall may na ma Sëriñ Fallu may na ma ay wóor na Yàlla. Moo tax ma xam mbuut ya ak sañ-sañ ya ma la ko wax ak doole jaag may ya ak xar baax Yàlla. Ma jooy fan laay ma si la ñang na daam saab sëriñ saab xarit cey ma sant Yàlla. Ma jooy Fallu laay si la ñang na daam saab sëriñ saab xarit ci ma sant Yàlla.
Njabootu Serigne Mouhamadou Awa Balla dañu ko fonk lool, ndax Seydou ku teew ci bis bii gis woote yi ko jiitu da nga xam ne am na yéene ju mag ci tuddee bi Serigne Mouhamadou Awa Balla. Te nag ba mu ko defee ba noppi jaar na fi mu war a jaar fépp, jóge na fii ci Ndakaaru ñëw ba Daarul Muxti yendoo ak nun sukk ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Absa ñaan ko ci ndigal ba mu may ko ci ñaanal ko ci bis bi. Yabal ko ci Serigne Khadim Mbacke docteur mi yore kàddu njabootu Serigne Mouhamadou Awa Balla, mu jox ko ci ndigal ñaanal ko ci bis bi, woo rakam yu baax yi ngir ñu teewal ko fi. Délégation bi ñu àndal nag moom laay bëgg a jottali sëñ Mamoun Lo Sax limoon na ko te mu matoon sëkk, waaye wax lu baax jaaraat ca bu aayoon mën naa am boo jullee tisbaar kon takkusaan nga du ko aajoo. Kon nag dañ koy jaaraat ngir jox wàccuwaay ñi nga xam ne teew nañu fi ñëpp. Serigne Jili Mbàkke moom Cheikh Mamadou Awa Balla mi ngi nii toog, ànd ak Serigne Mamor Mbàkke caatum Serigne Cheikh Awa Balla, ñu teew fi teewal njabootu borom Daaru Muxti gépp, waaye nag teewal njabootu Soxna Awa Balla gépp. Bale sa teewaay bi rafet na lool, waaye képp ku ñu am rek indaale nañu ko nag. Serigne Koso Gànnaar Mbàkke moom Serigne Koso Sulo bu jafee mi ngi nii toog. Serigne Makhtar Mbàkke moom Serigne Koso Gànnaar mi ngi ci biir délégation bi. Cheikh Amadou Bamba Mbàkke moom Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Mouhamadou Awa Balla mi ngi ci biir délégation bi. Serigne Modou.
Soxna yi nekku leen ci mbootaay, dimbale leen ñu ngir Yàlla jëmi Sëñ Touba. Ngeen rus njabootu Sëñ Fall gi toog ak njabootu Maam Thierno Ibrahim gi, dimbale leen ñu.
Jërëjëf. Cheikh Amadou Bamba Mbacke moom Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi ci biir délégation bi. Serigne Modou Kara Mbacke moom Serigne Koso Xari Ñaan taawu Cheikh Mamadou Moustapha Absa mi ngi ci biir délégation bi. Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Koso moom Serigne Moustapha Absa mi ngi ci biir délégation bi. Waaye ci biir délégation ba léegi Alaaji Baye Gallo Samb moom Alaaji Amadou Samb nga xam ni ku ko tudd tudd way juram tudd Serigne Mouhamadou Awa Balla mi ngi ci biir délégation bi, dinañu ci dellusiwaat. Alaaji Serigne Mbaw, yaakaar naa Alaaji Manda Gàkku bi muy jàng léegi tudd na Kuure Kuure Joor. Ku tudd dëkk boobu tudd seen cosaan xam ni kenn du Serigne Mouhamadou Awa Balla. Mi ngi nii ànd ak Serigne Moussa Mbaw mii di sunuy magi taalibe, bokk ci ñi nga xam ni nag ñoo nekkal sëriñ bi fii ci Ndakaaru, taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, te seen teewaay bii mooy teewaayu Alhaji Mafal Fall moom Serigne Modou Awa Balla.
Muhammadu Mansoor ba ca gannaaw baayam mooy baayu Sëñ Bay Mansoor. Def leen nii ñu màggal Mamadou Mansoor, Alaaji Mansoor Malick baayu Sëñ Bay Mansoor. Man araftul wara sharqan wa garban wala ara kamasibatan Mansour fi saa'iril wara iza tabaqa al aqwam yawman yawman ila al ula yakun imaman fi wara wal wara wal wara wal wara Mamadou Mansour, Alaaji Mansour Malick baayu Sëñ Bay Mansour. Kuma soppal Mamadou Mansour, Mamadou Mansour. Man araftul wara sharqan wa garban wala ara kamisli fatan Mansour fi sa'iril wara iza tabaqa al aqwam yawman ila al ula yakunu imaman fi wara wal wara wal wara Mamadou Mansour. Yàlla ko Yàlla nangu.
Mii.
Kaddu yi nag xam naa ne kaddu yu gàtt lay doon.
Nee na kaddu yi nag xam naa ni kaddu yu gàtt lay doon.
Dañ koy jël rek tënk ko ci biir kaddu yi Sëriñ bi.
Dañ koy jël rek tënk ko ci biir kaddu yi Serigne Cheikh.
Muy jóge ci Soxna Bali.
Muy kaddu yi nga xam ne moo jóge Soxna Bali.
Kaddu yi sëriñ bi.
Ni nga xam nit mooy kaddu yi sëriñ bi.
Waaw, kon nag dañuy jël kaddu yëpp rek boole ko jox ko sëriñ bi, ndax fu mu teew rek moom ni ko suñ jili suñ wajur waxee léegi.
Nee na day jël kaddu gépp rek delloowaat ko sëriñ bi rek comme ni ko sëriñ Jiili mii waxee mu sëriñ Modou Awa Balla.
Li wax daf ne sunu mag mooy la ñuy jox kaddu gi, ñun nag suñu wajur suñu sëriñ.
Ay waay Samba. Nee na sëriñ Jiili bi muy wax dafa ne sunu mag la ñuy jël kaddu gi jébbal ko ko,
Nee na moom nag mu ne sama baay laay jël kàddu gi jébbal ko ko, waaye ñun ñoo neex tarixa nag cum. Nee na sëñ bi kàddu gaa ngi noonu.
Kàddu sëriñ bi yaa kàddu soxna si.
Nee na yaa yor kàddu sëñ Muntaxa, yaa yor kàddu ko soxna Bali.
ثم نرى بالكرم من جادل لازم خورنا هدى وجلا. من كان لله كان الله جل له، ومن توسل ما يحلو خبلا. كان الله كان الله. من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بما يحلو خبلا.
Mbooloo mi, jóg leen taxaw ca ko màggal Sëñ Tuubaa. Ku ko def yàlla nga fekk déwén. Jóg leen taxaw ca ko màggal Sëñ Tuubaa. Ku ko def yàlla nga fekk déwén. Jóg leen taxaw ca kaw.
من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بما يحلو خبلا. كان الله الله سلم تسليم بلا عدد العيب الآل ولا سعد كان الله الله قد بل وهو يغفر ذنبي ويستر حبي أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر حيبي. Magal leen borom Tuuba lillahi xaatiman kan وهو يغفر ذنبي ويستر حيبي أيضا وهو يغفر لي. لو خطابي وتحين الإجابات دنيا وأخرى ولا أبقي. Ku sopp Seyduna Muhammad, magal leen xayrul anbiya Mustafa Mustafa Mustafa. Yàlla lahu xitaabi wa دين الإجابات دنيا وأخرى ولا إجابته بدلا هب لي المرام يا رسول الله. يا وهاب نحن رسول الله يا رسول الله قبل المرام يا أنا في رسول الله. Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo nu màggal borom dinde baax, borom dinde baax am li la marami ya baax doona amal fi rasulillah rami ya wa Sopp borom daaru ay Seex Awa Balla ba Seex Awa Balla Cerno borom daaru hablillah maramiya
Ku yaakaar maam Cerno Mbàkke borom daaru, jugal taxaw ca kaw màggal borom daaru. Ku jug taxaw ca kaw màggal borom daaru, yàlla nga ko màggal déwén. Jóg leen ca kaw.
Borom daaru hablillah maramiya abuduna ana walakufini rasul akhi kull bala.
Képp ku jóg bala ngaa toog lambal addi maam Cerno ñëw jox ko Sëriñ Gora, ku ko fekk fi jox ko addi Sëriñ Tuuba, yàlla nga ko jóg déwén ci barke borom Tuuba.
لملا إياك أسأل يا رحمن قولي في الدنيا يا أبا قدير أسأل يا قديما مصطفى إياك أسأل يا رحمن قولي في الدنيا يا أبا قدير. أسأل يا
Maa ngi jéggaluwaat bu baax mbokki taalibe yi, murid yi, sama xarit yi, communicateur yu baax yi, jànkatu xasida yi, sama mbokki taalibe yi, ne ñëpp teewluwaat tuuti rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay jiital ci sama nuyoo ak ci sama siyaar. Mbàkke, béggati naa lool. Yàgg nga maa sagal, yàgg nga maa taxawu, yàgg nga maa dimbali. Tey rawatina ci Maamun loo wax na dëgg, bi nga ko waxee ba noppi danga koy jëf. Ngay nit ku Yàlla baaxal. Sëñ Cheikh, sa woyof gii dana nax ñu bare bari, waaye sëñ Fallu mu sotti nga. Sëñ Cheikh mii woyofam gi dina nax ñu bare bari, waaye sëñ Fallu mu sotti la. Kii nit ku Yàlla baaxal la. Moom dangay am problème ba jaaxle ci Yàlla, nga ñëw ci sëñ Cheikh Oumy Mbacke wax ko sa soxla, mu ne la du problème, te moom bu problème am jooju mooy faj sa problème. Loolu mooy jubóog sëñ Fallu. Te li ma ciy wax mooy, dégg nga soxna Fatima si naan ma dëgg la, xam na ko ndax mos na ko, barke sëñ Tuba. Wallahi asim, muy nit ku Yàlla baaxal. Sëñ Cheikh, jërëjëf Mbacke, bég naa lool, waaye sant naa la. May sant nag bu baax sëñ Cheikh, ndax fii lu ma fi wax tey yow mii laa koy seereel. Ndax xam nga lu tax? Yaag sëriñ Basiiru mu sëñ Fallu du ngeen ñaar, genn rekk ngeen. Moom rek laay xooli sa jëmm ju tedd ji. Moo jëloon samay loxo teg ko ci sa loxo. Samay Basiiru moo jël sama loxo teg ko ci loxoom, ne ko Seydou sam Seydoo la, dénk naa la ko. Waaye nag Mbàkke, ndokk bi ma sëñ Basiiru dénkee sa jëmm ji, lépp mate na ko. Sëñ Cheikh, ma lay seereel ne maa ngi sant bu baax njabootu borom Daarul Moxti. Nañ ma teewlu tuuti ngir ñu am lu ñu yóbbaale, ndax dama bëgg lii may wax ne ko ñëpp yóbbaale. Li tax may sant njabootu borom daaru, Yàlla daf ma cee defal xaas ak tawféex, mu jaare ci jàmbaar ji toog muy Kara. Bi ma duggee daaru, buntu yépp ubbi ko, fu mu musta dugg ci daaru dugg naa fa. Kara mii laa àndal sëñ Moussa Absa, nit ku
Nuyu itam.
Nee di nuyu itam.
Sëriñ Muntaxa.
Sëriñ Muntaxa.
Muy sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou.
Mu sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou.
Ak délégation bi mu àndal yëpp.
Ak délégation bi mu àndal yëpp.
Di wax na rek.
Nee di wax ni rek.
Daanaka kàddu yi xawoon naa mën a ñàkk.
Daanaka kàddu yi xawoon naa mën a ñàkk.
Ndax Liñ fi waroon wax yëpp.
Ndax liñ fi waroon wax lépp.
Dafa mel ne Serigne Djili.
Dafa mel ni sëñ Jiili.
Day duggaat ci biir waxam.
Kàddu yiñ fi waroon wax yëpp day duggaat ci biir waxu sëñ Jiili mii mu sëñ Modou Awa Balla.
Ni mu ko wax woon rek.
Ni mu ko waxee woon rek.
Wax ne suñuy kàddu dafay dugg ci kàddu yi Alaaji Cheikh Oumy Mbacké.
Wax ni suñuy kàddu day dugg ci kàddu Alaaji Cheikh Oumy Mbacké.
Ñu nit noonu rek lañ koy wax.
Ñu nit noonu rek lañ koy wax.
Waa Alaaji Cheikh Oumy.
Alaaji Cheikh Oumy.
Kon dafa mel ni ba tey li seen Jiili wax.
Dafa mel ni kon ba tey li seen Jiili wax.
Moom rek laay waxaat.
Moom rek laay waxaat.
Ne yàgg nañu lool.
Ne yàgg nañu lool.
Ñoom ñaar.
Yàgg nañu loolu ñoom ñaar.
Bokk gee jaxasoo na lool.
Bokk geet jaxasoo na lool.
Man it lool rek laay wax.
Man it lool rek laay wax.
Moom ku ko xam démb.
Moom ku ko xam démb.
Dañuy boole xamandoo.
Nee na da nga ñuy boole xamandool.
Ñu bokk nag bokk gu jaxasoo lool.
Ñu bokk bokk bu jaxasoo lool.
Ci Cheikh Mamadou Fadal.
Ci Cheikh Mamadou Fadal.
Ay yoon nag.
Ay yoon nag.
Ni ko sëñ Jili mi waxee rek.
Ni ko sëñ Jili mi waxee rek.
Xayra munzilin waqa bi asbala wa xayra munzilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika stacaada min shaytaani wa nawwara alquluba kal awtaani wa fiihi barakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba.
Mbooloo mi nañu déglu kaddu yi mooy kaddu yi Alaaji Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu Sëriñ Fallu. Mbooloo mi teewlu leen kaddu yi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbakke, bala ma jottali ay kaddu yi nga ma jox ndigal, damay tuubaaleel murid yi fi teew yépp. Wax ji bari na, yëngatu bi bari na, maj-maj ji bari na, te xam nañ ne warul. Bu fekkee ne lanu waxoon dëgg la, yellut, jëkkut, rafetul fi nun, nga toog coow lu mel nii. Bu fekkee wax nañ dëgg, ndax barab bu ne bu ne woon yéen ñii rekk yéen a des ci kaw suuf wala yéen a des ci yoonu murit, kan naan yaay sëñ bi, kon ban fa nekkee it kookaay doon sëñ bi. Kon Mbàkke, yaay jëmmi Cheikh Ahmadul Khadim fii, war ma ji war, bàyyi xel gi war fi nun suñu diggante ak yow dara matu ci. Loolu nag man maa jël sama engagement bopp tuub ngir jëmmi Cheikhul Khadim, tuubaaleel mbooloo mi. Dug reewande, dug ndof, du xamadi, waaye adduna toll nii rek. Waaye nit ñi Mbàkke Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg, te yaa ngi nii uuf sa njaboot, say rakk ak say doom. Bale ma balay sa maa ngi tuubal mbooloo mépp, di tuub, di jiitu ci tuub gi, di tuubal mbooloo mépp ci maj-maj ji te warul, tey sàkku nga jéggal ñun ngir jëmmi Cheikh Ahmadul Khadim, te lii mooy dëgg. Seydou Ba Cheikh daf ma jox ndigalul ne naa ko wax ne naa la wax ne nee na gépp cant goo ma sa dégg ñu di ko sant ab taalibe, Ba Cheikh nee na sant na la ko, gërëm na la ngërëm lu wér, ndax wax na ma ne léegi ne Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Fallilu moo ko boole ak yow.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen.
Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.